Mansour Faye, xool ba xam fan la ñu toll. Mais balaa loolu, ñu gis kii di Pape Alé Niang Thioune ñëwaat ci mbirum Abdou Nguer, mu nekk dossier bi nga xam ne depuis moom Abdou Nguer ñu placé ko ba tey mu nekk instruction. Bari na ay spécialistes yu ciy wax wala ay politiciens. Moom Pape Alé, bi mu génnee, li mu xam ne rek moo di instruction peut-être bi ñu yóbbu Abdou Nguer, moom bokk na ci li mu d'accordul. Bari na également ñu ci ñuy critiquer loolu.
Waaw, xam nga.
Waaye.
Ñun suñu yoon dañ ko xawoon, politiciens yi ñoom ñoo yàq appréciation yi. Xam nga, nit ñi dañuy ne fii nag di wax selon seen position. Mais instruction, yoon daf ne ci wàllum crime dafa obligatoire. Mais ci wàllum délit mun na nekk flagrant ñu yóbbu la instruction.
Mais bu ne moom xam nañ lu ñu koy toppee, kon jarul ñu koy yóbbu instruction.
Mais
parce que dafa wax nga jàpp ko ci loolu.
Mais instruction bi dañ ne si le juge nécessaire da koy def, si le procureur le juge nécessaire daf koy def. Mais si le juge nécessaire kay mooy ça suppose que am na appréciation discrétionnaire loo xamante ne moom moo la ko mën a wax. C'est que loolu mooy nag lu xaw a doy waar si peut-être loolu la ñu war a wax, dañ ko war a modifier. Mais tey boo waxee si le juge nécessaire, kooku du yoon de. Ko waxul la selon l'article tel, daf ne si le juge nécessaire, kooku ñu ngi interpeller sa conscience.
Juge bi lañ ko bàyyee daal.
Waaw, juge moom, waaw, juge, waaw, selon moom, si le juge nécessaire, ñu ne Cuun Fatou mën na dem bañ a def émission comme mën na ko def si tu le juge nécessaire.
Yow yaay xool daal.
Kon su ma neexee bëgguma Fatou dem, ma ne ko toogal, loo ci mën, loo ci mën? Est-ce que su ma la waxee toogal, da nga ma ne Cuun waroo ko tere? Te pourtant yoon moo ne si moi je le juge nécessaire, da ngay toog. Léegi jàpp naa da nga war a toog, léegi toogal. Léegi jàpp naa da ngay dem, léegi demal. Léegi loo ci mën? Mais kay boo bañee loolu, léegi da ngay dindi si le juge nécessaire. Nga loolu suñu yoon texte bu ñu ko bañee def, dañ ko changer. Nga wax effectivement képp koo jàpp ci flagrant délit, da nga koy àtte ci flagrant délit. Nga dindi li ñu tuddee oui, l'instruction n'est pas obligatoire mais facultative. Waaw, léegi si l'instruction n'est pas obligatoire, mais il est possible que ñu am instruction. Nga ne su fekkente ne juge bi jàpp na dafa war a am, da koy yóbbu instruction. Léegi bu ko yóbbee instruction, kooku la koy reprocher, dis-moi, la koy reprocher rek ci ban fànn, sachant que yoon moo ko ne boo jàppee ne war nga ko yóbbu instruction rek, na dem. Mais instruction boobu mënul dépasser 6 mois. Kon kay amul sens ñu bind lool. Daf ne l'instruction ne peut pas excéder 6 mois. Cependant, l'instruction ne peut pas excéder 6 mois. Ci noonu instruction bi mënul weesu 6 weer. Léegi bu la neexee nga yóbbu ko, waaye nag 6 weer nga am pour atte ko, pour li ngay seet nga gis ko, nga atte ko ci diggante boobu wala nga bàyyi ko. Loolu la ñu wax. Léegi ça veut dire que donc mën nañ la toppee loo xam ne dafa flagrant, ñu yóbbu la ci ñu tëj, yóbbu la, deful la instruction. Mais lu gën principe mooy bu ñu la yóbbee ci instruction, ñu atte la en flagrant délit. Ñu atte la le lendemain wala la semaine qui suit pour ñu xam effectivement, parce que am na loo xamante ni boo ko waxee procureur soxla muy laaj, xam na ko. Mais bu dee dañ la topp ne vraiment ci détournement, ci mbirum diffusion de fausses nouvelles. Diffusion de fausses nouvelles. Ma bañ a ma joxe exemple bu simple. Tey nga ne nga toog ci benn preuve rek, ñu ngi waajal loo xamante ni xam naa ñoo xam ne ñu ngi waajal loo xamante ni suñu paree dinañ attaquer tel lieu, procureur jàpp la. Ah, li nga wax bu fekkente du dëgg, mais procureur mën na la yóbbu instruction pour xam li ngay wax ni da ngay waxantu wala dëgg la. Est-ce que nit yooyu nga wax ay nit yu existe lañ? Xaaral ma xool probablement ñan ñoo nekk ci ginnaaw li nga wax. Mu def pour mu def instruction, mën na la téye pour instruction. Et pourtant li nga wax flagrant, da nga ko wax, ñëpp dégg ko, ñëpp ko gis, ñëpp di ko gis. Donc nag léegi texte yi Sénégal dañuy yàkkamti. Gis nga, dañoo def li ñu tuddee assise de la justice. Du def nañ ko, def nañ ko. Nañuy indi les 10 recommandations, dugal ko ci code de procédure pénale bi. Mais changé woo ba pare nga bëgg a procureur lu fan lay sukkandiku? Procureur fan lay sukkandiku pour jàpp nit ñi lu dul ci code de procédure pénale? Code boobu kenn changé wu ko. Soo bëggee lii bañ a am, da nga koy soppi. Boo ko soppiwul, loolu moo fi am. Moom mii bu nekkoon procureur, loolu lay décider. Pape Alé Niang, bu nekkoon procureur, code bii di procureur bi sukkandiku ci lay sukkandiku, mënu ci soppi virgule.
Même juge Ibadu bi laa wax, juge Ibadu boo ko laajee mu ne subhanallah, jigéen bu ko naree jege mu ne mukk mukk. Su demee ci tribunal di atte laa ne, su demee tribunal di atte, Yàlla xam ne code bi lu mu wax lay atte, mais du atte lu sariya wax, parce que loolu lañ ko wax.
Loolu moo fi ne.
Kooku foofu gëm-gëmam loolu beneen affaire la. Li nga am ci sa xalaat loolu beneen affaire la, mais di nga dem ci code bi fa am tey wax ma Fatou. Ci wàllum détournement de deniers publics tey amul benn juge laa wax, amul benn procureur wala juge d'instruction bu mën a soppi article 140 mu la wax koo mën a doon. Même tey bu ñu jëloon monsieur Ibrahima Ndoye, ñu ne ko Bassirou Diomaye Faye remplacé na la, beneen procureur bi ñëwee, li Ibrahima Ndoye doon def moom lay def, parce que yoon bi nag article boobu daf leen tënk, daf leen ne ci wàllum détournement de deniers publics, soo leen woowee nit ki nekkul ci réew mi, defal mandat de dépôt, maanaam fuite, mandat de dépôt obligatoire, mandat d'arrêt obligatoire la. Léegi da nga bëgg beneen juge ñëw mu def leneen, lan lay def lu dul loolu? Ñu ne ko bu fekkente ne mu ngi ci réew mi, mandat de dépôt obligatoire, bu fekkente ni deful caution, remboursé wul wala indiwul preuve yi sérieuse, wala mu feebar, feebaram mën ko fekk feebar boobu mënul tax nga nekk ci kaso bi, même bu fekkee dañ la ber, yóbbu la ci benn centre hospitalier. Ah léegi yow loo bëgg bu ñu indee beneen waay, même texte bi loo bëgg mu appliquer? Day ñëw nga indi caution, mooy la mukk, dama lay tëj, wala nga ne ko da nga feebar, médecin bi ne dafa feebar, procureur saisir le médecin expert, expert bi ne sama conclusion day waa ji ngeen téye, waa ji vraiment yaramam mu nekk ci kaso bi de, da nga bëgg mu yóbbu ci kaso bi, kon il viole la loi. Léegi loolu vraiment loolu dafa dañoo tënk. Léegi nag gëm naa bu ñu bëggee mën nañu defar suñu justice, loolu dama ko gëm, parce que nag suñu procureur dafa am doole de. Suñu procureur de la République kenn rey amul kenn ku mun yóbbu ci kaso bi, kenn laa. Président de la République laa gëm ne mënu ko yóbbu ci kaso bi. Président de la République gëm naa ne mënu ko yóbbu parce que dafa am immunité totale jusqu'à la fin de son mandat. Mais bu weesoo moom, ah, gisuma koo xamante ni tey mën na la mën nga bañ a dem ci kaso yu fekkente ni néewoo ci kanamam, parce que bu la toppee lu ñu tuddee les articles 56 ba 100 ak article 255 foofu de, bu procureur waxee article 139 moo ko wax, ñu ne sur réquisition dûment motivée du procureur de la République, le juge d'instruction est tenu de décerner un mandat de dépôt contre toute personne poursuivie pour les articles 105 de 55 à 100 et l'article 55. Automatiquement kaso nga jëm. Kon jàppal ne article 55 ba article 80, xam nga ci la bokk. Mooy bu la toppee article 80, jarul ngay sonn, kaso nga jëm, mandat de dépôt la sëñ bi, parce que foofu la ñuy wax article 55 ba 100. Kon doole ji kay mooy yaa ngi demee, xam nga fi nga jëm. Mandat de dépôt la. Léegi loo bëgg léegi bu ñu la toppee article 80, procureur yóbbu la mandat de dépôt, da nga naan non, mandat de dépôt dafa bëri. Ah mais dindil code bi, modifier ko. Modifier lu ñu wax ne juge bi amul les mains liées, le juge a les mains liées, maanaam amul tànn, amul choix, moom day bind rek waaye amul choix. Le juge n'a pas ay xool gauche droite, déedéet, dañ ko ne bu ñu toppee nit ci lii, procureur bu bindee ne na dem rek na dem, yow amoo lay tànn, da ngay yóbbu mu dem, obligation la. C'est comme CENTIF. CENTIF, loi bi ko créé nee na bu ñu toppee nit ci dossier CENTIF, bu procureur jotee, amul opportunité de poursuite, tu es obligé de poursuivre. Le procureur a les mains liées, il n'a pas le choix de dire xaaral ma xool fii wala déet, amul sax ay classement sans suite, obligatoirement information judiciaire. Loolu que léegi soo bañee loolu da nga koy dindi. Mais ñun duñ changer suñu texte ba pare ñu bëgg buñ ci jàppee nii ñu ne non, jàppee dafa bëri, ah ñu ne non, délit d'opinion warul am, kon nit bu saagaa buñ ko tëj. Tey ko code pénal ne injure infraction la. Léegi nga ne nit bëgg a def injure, nga ne nañ ko bàyyi. Kon nañ bàyyi képp ku sàcc, parce que injure ak sàcc benn la, yëpp délit, yëpp délit la ci yoon, amul ay yëpp délit la, sàcc ak injure yëpp délit la. Diffamation délit la. Donc bu dee da nga bëggul ñu tëj nit ndax délit, ndax injure, ndax diffamation wala diffusion de fausse nouvelle, da nga koy dindi ci code pénal. Soo ko dindee, benn juge mënul tëj kenn pour loolu, mais soo ko dindul aussi dañuy tëj nit ñi pour loolu.
Am lu leen tënk, leer na bu baax a baax, Thioune. Dañuy ñëw ba tey ci mbirum yoon la ñuy desandi, mais cette fois-ci mu nekk dossier bi nga xam ne kii di Ama Baldé di lutteur moom la ñu ciy tudd ak frère am. Ñuy xamle rek ni dafa am benn coow bu doxoon seen diggante ak ay policiers yu doon ñëw ngir teg loxo benn ci ay jarbaatam, ba nee nañu sax agent.